Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Aminata Touré samañ na ko Ousmane Sonko ba mu sar sur soi ne ko da ko sax soo dee far tegal ko ci conférence de presse bi waa Kiray gonte woon démb fa la ko waxee. Wax jooj weñ wu ca dal dee. Aminata Touré nee na problème Ousmane Sonko mooy li muy wax ak li muy def dafa mel ne Yàlla ak Yàlla. Ne fonds secret yi ñu natt teg ci primature, Aminata Touré nee na Ousmane Sonko am na ci daaw 2 milliards, ren mu am ci 1 milliard 700 millions, lépp lépp toll ci 3 milliards 700 millions ak lu teg yoo xam ne Ousmane Sonko bénéficié na ko ba muy doon premier ministre. Koppar yi ñu jagleel wutum jàmm ca Casamance, Aminata Touré wax na démb ne li Ousmane Sonko ne moom la ci def moo gën a garaaw, ndax ba mu doon jéem a justifier fa mu dugal xaalis beeg la mu ca def, daane da ciy jëndal primature ay wata, defaraat ci building administratif. Lu ni mel, Aminata Touré nee na tuddul nenn lu dul détournement d'objectif ak mal gouvernance gu amul benn werante. Mimi Touré ne li Ousmane Sonko waxul nit ñi mooy caisse noire bu président de la République bi mu dëkkee ŋàññ, fu ne mu taxaw di ko jébaane. Moom Ousmane Sonko mi koy def, yàgg naa dem ci président naan ko nit ñi dañuy ñëw ci man di sàkku si ndimbal, di ma laaj social te aw ma lu ma leen jox. Président daan jël ci caisse noire bi di ko jox. Ousmane Sonko yugur yuguri na dem, président Diomaye jox ko. Mu yagar yagari dem, président Diomaye jox ko. Mu yappar yappari dem, président Diomaye jox ko. Mu lambar lambari dem, président Diomaye jox ko. Mimi Touré ne Sonko def na ko lu dul benn, du ñaar, du ñett te du ñeent. Moom mi daan ñaabar ñaabar yi dem ci président de la République Bassirou Diomaye Faye, mu koy jox ci caisse noire bi muy gérer ay socialem di Ousmane Sonko. Point Actu bind na ci xëtam mu njëkk ne Aminata Touré bàyyi lu ko dara dem. Journaliste ko gis ni Mimi Touré dafa aalu ci kaw Ousmane Sonko, dem na bay wax ne Sonko tuuti na ci di joxe ay leçon de morale, ndax nit ki mënut a tilim bay xeeñ ba noppi bëgg a sonal nit ñi ci dee leen sangu ji. Libération nañu Aminata Touré nee na kii di Ousmane Sonko, ba muy doon premier ministre nekk primature, koppar yi ñu ko doon jox lekk na yu daaw yu toll ci 2 milliards, lekk yu ren yi toll ci 1 milliard 700 millions, bu noppi doon laaj ñu dolli ko. Journal L'As dolli ñu ci bind ci xëtam mu njëkk ne Mimi Touré wane na démb beneenub xar kanam bu ñu xamul woon ci Sonko. Tribune yéen a kay nañu lu jëm ci coowal fonds spéciaux yi ak 3 milliards yi ñu ciy wax, Macodou Sène mi fi ne woon jamono dage bu primature weddi na li ko ci Ousmane Sonko waxal. Macodou Sène nee na musuta gérer ay fonds spécial ci jamono jamuy doon dage ci primature. Weddi waale ne it li Ousmane Sonko ne mës na ko interpellé ci fonds yi. Vox Populi xëy di ñu xamal ci xëtam mu njëkk ne ñi weddi waxi Ousmane Sonko yi bari nañu. Ancien dage bu primature di Macodou Sène weddi na li ko Ousmane Sonko waxal, dem sax bay laaj ñu Ousmane Sonko mën a jëlee xaalis bu toll ci 940 millions ne da ciy jëndal waa primature 27 wata, di lool day xëtt texte yi wax ni ñu war a jëndalee ay wata administration bi. Aminata Touré moom it gontu démb weddi li Ousmane Sonko wax, dem bay wax ne Sonko li muy wax ak lu muy def dafa mel ne guddeeg bëccëg. Te du ñoom ñaar rekk ñoo weddi waxi Ousmane Sonko yi, ne yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne waa Parti démocratique Sénégal ñoom it weddi nañu li leen Sonko waxal. Enquête dina kay bind ne werante beeg weerante baa ngi mel ni tulleeg màlli ci coowal fonds politique li. Aminata Touré na ne Ousmane Sonko utilisé na 3 milliards 700 millions ci 2 at yamu jot a def ci primature. Ousmane Sonko waxoon ne laata muy dem primature fekkoon nañu décaissé yooyu les fonds toll ci 3 milliards. Macodou Sène mi ne woon dage bi primature ne amul benn dépense bu ñu mës a def ci primature te justifié wuñu ko. Walf Quotidien nañu Ousmane Sonko ak tama ñoo tolloo ay buum jamono ji, ne lu nekk mi ngi koy dégg ci utilisation fonds politique yamu amoon ca primature. Ba mu jugee primature fa mu teere ji moom Ousmane Sonko di ci Assemblée nationale, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne plénière bi ñu woote woon tey ji ngir waroon waxtaane caisse noire bu président bi, ndaje ma di plénière bi dàq nañu ko. Li ko waral, yéenekaay bi nee nañu moo di premier ministre bu Sénégal Mouhamadou Al Amin Lo moo saisir Conseil constitutionnel ngir mu wax ndax li député yi bëgg ci loi bi yoon la am déet. Te ginnaaw ba juróom-ñaari sage àddooguñu ci, moo tax faw député yi dañuy xaar ba Conseil constitutionnel wax ci. Lise ko bind ne Al Amin Lo bloqué na Ousmane Sonko. Journal Tribune jëlaat kàddu gi ngir dañuy wax ne député Pastef yi yoon wi ñu jël bu ñu ko wàccul ñoo nar a taslu Assemblée nationale. Yéenekaay beneen di Source A moom li mu gis ci yëf yi moo di Diomaye Faye dafa bàyyi Ousmane Sonko muy def li muy def ci kaw, moom muy lijjanti li muy lijjanti ci suuf. Diomaye court-circuité na Ousmane Sonko, noonee la ko yéenekaay bi binde. Patrick Vieira leer na léegi ne mooy wutu Pape Thiaw ci bopp équipe nationale football bu Sénégal. Xibaar baa ngi ci xët mu njëkk journal Record. Yéenekaay bi nañu démb la dogal bi wadd. Moom Record bind ne Vieira dellu si na ci ñoñam. La si ne kay nañu waaye tabbu gi ñu ko tabbu entraîneur gaynde yi bari nay contestation. Source ne ko li waral contestation yu bari bokk na ci moom Patrick Paul Vieira fi mu jot a jaar yëpp, mu di équipe yi mu mës a entraîné du fépp la bàyyi wayu rafet.
Seen warga zëm plateforme.